Après offrir leen une grande fête boo xam ne waaw bégee rek waaw loolu la daal.
Baax na. Man de Alaaji, xam nga ne man jàmm rek laa bëgg ci kër gi. Su ñëwee baalu ma dinaa ko baal, ndax man yow boo amee jàmm ñun dañuy am jàmm.
Dëgg la.
Kon jàmm rek laa bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Alaaji, wala boisson dama ko fàtte woon. Waaw, ndànk.
Dafa xaw a sori.
Dafa sori waa, yow la gën a jege, xëcc ko noonu waa.
Dafa xaw a sori. Man nag xam naa ni ananas bee sama affaire.
Ah, ananas bi gën a bëgg.
Waaw, jëlal bi. Ok, ah santé.
Ah, not sad.
Cig cig.
Waa, ndànk.
Sama xel.
Am tegaaleel ma foofu noonu.
Aɗa andi an ka bandam. Te neɗɗo ko bandum. Jeeyami ko Tulde Gaale, jeeyaɗa ko Ñanga Edi. Hakkude min e ma wona hande.
Gonga tigi.
Mbeɗa yiɗma, aɗa yiɗi kam.
Ɗum kam ne woodi.
E tu es ma préférée.
A yii de.
An woni ɗo. Holto mbaɗmami? Holto mbaɗɗa kam?
Fii.
O tawi mi muccani nen hoto ɗi kay mbaɗata sa waɗi ɗi mi muccat. Sa waɗi ɗi mi muynat, mi yiɗa muynude. Xam nga nu may def?
Alaaji.
Ah, damay ñëw nag seetal la le maestro kokoy kan?
Ah.
Ah, l'empereur de la musique mondiale et africaine et mondiale, Alaaji Baba Beydi Maal.
Ñaw. Baba ma ñaw.
L'empereur de la musique du Fouta Toro, l'homme qui a vulgarisé la musique pulaar à travers le monde entier, Alaaji Baba Beydi Maal, le grand, le maestro des maestros, Alaaji Beydi Maal qui fait vibrer les chaînes musicales du monde, Alaaji Baba Beydi Maal, Grammy Award, le maestro des maestros.
Ay. Ñaw. Cum. Ñaw.
Heɗo ɗo, heɗo, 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 déglul.
Cum.
Windanam ladde pulaar, windanam ladde pulaar, windanam ladde. Waay, oh Baba Maal, so tànk yi metti loon ma wàcc.
Ndeysaan. Danga waroon a wàcc nag.
Tànk yi metti. Pulaar windanam ladde wango leydi o. Oh,
Ndeysaan. Man Alaaji dina ma rey.
wango wanga wango adi maya gole na jam.
Ndeysaan. Jaare ma.
Ah, leydi o. Oh, Baba Maal ndeysaan. Oh, wanga ah, wango ko ni de.
Ay ay waay. Ndeysaan. Ko nii kay.
Ah, ko ni, ko ni.
Aja.
Ah, jam nanama école nani safini law.
Ndeysaan. Ni la ndawa école. Sa ndawa école.
Ah,
Toroda. Ndeysaan.
ndaña liggéey ma daf toroɗa naftoro naade ma suma
Mana ay waay. Naftoroda jinnaaɓe ma. Ndeysaan.
Yoro Jallo.
Yoro Jallo.
Oh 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 oh, adi mayan e Baba Maal wale jamba.
Ay waay. Ay. Ndeysaan.
Oh, Anjola. Oh, mi dusma Anjola.
Ndeysaan.
Oh, di ko may la famille Hamadi Kumbel Ndiaye. Oh, Ibrahima Ndiaye, ñoom Aïssata Hammadi.
Ñaw.
Di ko may waatul de gaale sama waa dëkk ak waa Ñanga, waa Njum, waa Podor, waa Île Omar Fil.
Alaaji raqaaju nga nag. Ndeysaan. Ah. Ndeysaan.
Oh, ah.
Ay waay. Booboo ci desoon nag. Ay waay, Alaaji dina ma rey.
Marème, dama bëgg ñu waxtaan.
Waaw.
Boo gisee ma yéeg ak yow fii, c'est pour que ñu waxtaan, échanger. Dama am nag lu ma naqari. Te waaw, dama am lu ma naqari muy jëm ci Maami.
Lu la naqari? Ah.
Est-ce que xam nga ni Maami dafa am doom te doom jàng France?
Doom.
Je te jure.
Ah.
Non, Abu y a pas de maa ami war naa am doom di ma ko nëbb pendant 20 ans de mariage. Maa ami 20 ans, 20 ans ñu ànd ko, ndexete def ma nëbb loolu. Damaa mujj def samay investigation, dañ ma woo téléphone jox ma information bi, ma gëstu lëj ma xool, ndexete dëgg la. Ma woo ko ci salle bi laaj ko muy pat pat ne ma effectivement dëgg la, def ma ko doon bañ a wax parce que xam nga am na góor ñoo xam ne bu ñu xamee ne da ngaa am doom duñ la takk.
Billaay. Ah, man de Alaaji su ma sañoon comme loolu moom dëgg la sax waru ko woon def, ndax nit boo nekkee ak moom danga koy wax li nekk si yow.
Dëgg la.
Waru la ko woon nëbb, mais xëy na tamit dafa jum rek, comme balu na la ak tamit su ma sañoon nga baal ko rek.
Non non, dama ne loolu du alibi. Combien de garçons ñoo fi takk joo xam ne dañoo am ay doom?
Ah waaw, loolu de dëgg la.
Mais ginaar ma Marème boo ko bëggee da koy bëgg moo ko ci jëm.
Waaw, loolu de moom dafa leer.
Moom 20 at ñu si war na maa nëbb loolu.
Xam naa ne dafa jum rek.
Ah.
Alaaji xam naa ne dafa jum.
Non, man def na ma lu ma naqari, def na ma lu ma naqari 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 vraiment.
Jéggal ko rek te Yàlla jéggal.
Wax naa ko ko ah. Wax naa ko, wax naa ko, newoon naa ko yow xaw ma kan de, mais ñëpp war nañ maa def lu mel ni ba mu des yow.
Dëgg la. Mais nag Yàlla baax na, jéggal ko rek te Yàlla tax.
Non mais grawul, l'essentiel amul problème, mais dama lay informer nga yëg. Waaw, dama lay informer nga yëg. Loolu mu def man metti na ma, metti na ma trop, mais heureusement du ma jàpp ay mer. Am na yoo xam ne grawul, bu ma ko waxoon xale bi mën naa ko gérer ci kër gi.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ni may gérer ay doomu jàmbur laa ko mën a gérer.
Loolu moom dëgg la vraiment, dëgg la moom.
Ah voilà. Bon, maintenant beneen information bi ma lay jox si Jamilatu la jëm.
Jam la.
Waaw, Jami ndexete Jami, mais Jami ndexete ëmbul, mësula ëmb, amul.
Musul ëmb.
Mësula ëmb, amul. Mais Jami ëmbul. Jamee ma woo fekk ma ci salle bi ne ma baal ma ak nijaay, dama juum, maa la tooñ, maa ngi lay baalu ak di baalu ak sama waa kër gi yëpp. Wax dëgg Yàlla biiruma dara daluma, musuma ëmb. Xoolal li ma ci frais ci xaalis, xoolal li ma ci ñàkk, ndexete dara dalu ko. Ma ne ko waa lii lu la ci jubloon? Mu ne ma doon wujje rek, amoon feem bu bees boo xam ne ma ko boon employé rek pour man la posséder, man la garder prisonnier, yow doon nga nekk sama alalu bopp, doo ma la weccu kenn. Loolu wax la. Bon,
Alaaji man de li ma la waxoon rek laa lay wax. Li ma la waxoon démb, sama waxu démb man mooy sama waxu tey. Alaaji man yow li nga xamante ni si moom moo lay sa mbégte, sama mbégte la man vraiment.
xam naa loolu, xam naa loolu, xam naa loolu, xam naa loolu.
Loo bëgg rek loolu laa bëgg.
Et puis ma dolli la, ma dolli la.
Man amul benn problème.
Xam nga moom feebaram bi mu feebaroon, dëgg la, mais Serigne Modou Djingis faj na ko.
Waaw.
Mais par la suite ndekete wër na bu yàgg, daf ko jël utiliser ko muy prétexte, mu continuer mel ni ko dof, di tiital nit ñi, di jaxase nit ñi, mel ni ko amay rab, nit ñi defe ne dafa dof. Xam nga mu ne loolu yëpp ci ay feemam la woon. Mais finalement ba mu demee ba def waxtaan ak xelam, am prise de conscience, la xam ni moom juum na. Moo tax mu ñëw baalu ma, baalu na ma ak génne na xaalis bu bëri ay junni junni jox ma ne ma naa ko wutal kaamil, ñu wàcceel ko ko, mu baalu ma ci àq, wàcceel ko, mu baalu leen ci àq yéen, bu ñëwee di leen baalu na ngeen ko baal.
Ah, amul problème.
Parce que man jàmm laa bëgg ci kër gi, jàmm laa fi bëgg Marème.
Incha allah mooy am sax incha allah. Mooy am, mooy am.
Jàmm ja ngeen amoon bu njëkk ba kër gi ñëpp jël ko roykaay naan kër Alaaji, Alaaji ak i soxnaam, jàmm jooju laa bëgg mu dellu si waat.
Yàlla baax na incha allah.
Dinaa maye fête bu mag, yéen ñëpp ngeen toog bokk ndey bokk baay, ah ñu naan boisson ba doyal, ah lekk ba suur, ah waxtaan fecc foo ree. Man loolu laa bëgg bu ñëwaat sama kër gi. Naataange googu laa soxla, te loolu incha allah je suis prêt à tout pour le faire incha allah.
Incha allah dina ñëwaat.
Wóor na di ngeen ma ko defal, loolu de laa bëgg.
Dina ñëwaat incha allah. Yàlla loolu la ñuy def. Loolu la ñuy def incha allah.
Merci beaucoup chérie, kontaan naa, kontaan naa ndeysaan, kontaan naa.
Yow loo wax rek loolu la. Waa kañ, merci beaucoup.
Xoolal vue bi, regarde cette belle vue, regarde, regarde cette belle vue, xoolal, xoolal as, xoolal, xoolal rek, xoolal rek ni mu yanjeeg, ni mu rafetee. Taar bii ne fii ci panorama bi, taar bii ne fii ci li nga xam ne mooy paysage bi, taar boobu laa bëgg mu nekk suñu diggante maag yéen.
Yàlla baax na. Moo ci nekk sax incha allah.
Merci chérie. Ndoye.
Merci waay boy.
Ok,
Mais vraiment kontaan naa. Ah, waxal ma directeur, ah vraiment merci, jërëjëf.
Inch'Allah.
Vraiment très bien.
Jërëjëf.
Boy bu bien nga.
Jërëjëf Faye.
Vraiment boy bu bien nga.
Jërëjëf Ndoye.
Yàlla yàlla taxaw la.
Jërëjëf.
Merci, merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kontaan naa, kontaan naa.
Merci, merci.
Waxal ma Siré. Ni kontaan naa ci moom. Voilà, voilà. Cheikh. Naañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Xam nga saa waay daawul recevoir heure yi ci guddi gi. Mais des fois les vendredis fii lay toog ba yenn heure yi. Fi mu ne moom comme que accepté nañ ces dossiers. Nañ sant yàlla. Fii société bu mag la.
Alhamdulilah.
Dalal bi Presta. Ko moom ñëpp ràññee nañu liggéey bu rëy bi ñuy def. Incha allah bu ñu demee kër ga, naa la expliquer nga comprendre liggéey bi nga xam ne moom nga war a def fii.
Jërëjëf.
Je compte sur toi.
Non, amul problème. Luñ ma yeen attan naa ko. Li ma perte a bari nag. Li ma ñàkk a bari. Li ma amoon yëpp. Ma ne ko
Merci boy.
Nee ko repos. Mettez-moi à l'aise l'ancien. Merci beaucoup.
Sant nga.
Yi miin naa ko de.
Tutu, li tax ma wóolu la, c'est extrêmement important. Dama am lu ma metti, ah vraiment, te li ma metti yëpp ci ma ami la. Waaw, moo tax ma ne naa la woo vraiment nga doon seede. Waaw, ndexete maa ami li ñu nekk di ànd yëpp mu may sëyal pendant plus de 20 ans, am na lu may nëbb.
Lu lay nëbb?
Ndexete maa ami am na doom ju jigéen, ma nga France.
Doom ju jigéen?
Oui, ma nga bitim réew, ma nga en France. Man ku ma waxoon ni maa ami dina ma nëbb boppam, du ma ko gëm. Barki démb mu fekk ma ci néeg bi, ñëw di ma ko expliquer ci salle bi. Dama ko mere, dama pare ci moom. Moo tax ma woo la nga doon seede. Bett na ma parce que nit munoo nekk ak moom muy sa borom kër, nëbbu ma ko dara, sama lépp ko ump. Te kër gi tey bu demee ba mel nii moom la, parce que mooy sama aaw.
Wallaay dëgg.
Moo fi toog muñal ma, takk la falu sërëm, ki fu ñëw mu boot la roganti la. Ba tey ji ma am ñeenti jabar, te bu ko neexoon kenn du ñëw di tëj porte, tëj palanteer, fiiru rideau.
Firi rido. Billaay.
Mais deful loolu. Maam war naa am doom di ma ko nëbb man borom këram.
Ah, maama mi def nga erreur nag. Lii nag moom erreur moom wax dëgg yàlla mënu koo weesu. 20 ans nga def ko ci kër gii, am doom te kenn yëgul, nga koy nëbb alaaji mii. Alaaji mii nga xamante ni këram gii ñi fi nekk sax ah te bokkul ak ñoom dara ñoo ëpp. Sàqantuma ak yow bi nga xamante ni nag yaa jur sa doom, alaaji bëgg la. Ku bëgg ginaar nag di nga bëgg ay cuujam.
Ba waxee mu naan la way parce que damay bañ, dama la ko doon bañ a wax, parce que bu ma la ko waxee xëy na bu ma la ko waxoon doo ma takk. Mais combien de femmes ñoo fi am ay benn doom, ñaari doom, ñetti doom, ñeent ba juróomi doom, am jëkkër?
Maa la wax loolu, bari na fi.
Waaw, li nga wax dëgg la.
Bari na fi.
Boo bëggee ginaar da nga koy bëgg boo ko ci jëm.
Wax dëgg yàlla.
Pourquoi mu may nëbbatu?
Ah, Warulaa def lii.
War na maa def lii. Non, elle m'a déçu vraiment, du ma la ko nëbb. Vraiment metti na ma ah.
Man mii tam metti na ma de, metti na ma nag ba ci kanamu yàlla.
Ndax loolu boo ko waxoon xale bi, lu ko tere nekk ci kër gi?
Ah, du ñeneen yaa ngi dëkkal ñeneen.
Waaw.
Sàqantuma nag doomu maa amee.
Vraiment loolu est-ce que c'est normal?
Ah, loolu kay c'est pas normal maa ami. Alaaji baal ko rek, maa mi dafa juum rek, dafa juum rek.
Non, amul problème. Yoo xam nga ni man du ma denc mer.
Xam naa
Lépp loo xam ne denc naa ko, boo ko waxee jeex na.
Xam nga am na góor ñoo xamante ni boo amee doom takk géeg yooyu mooy loolu day compliqué. Xam naa foofu rek la woon, jéggal ko. Ak na mu benn solo comme que ñëw na ba wax la ko, jéggal ko, erreur la rek. Koo gis nag dina def erreur, jéggal ko rek te yàlla tax. Sa aaw bu baax bii macha allah.
Bon, jégal naa ko, ah c'est pas grave, parce que am na loo xam ne mënoo ma ko ñaan te du ma la ko may. Jégal naa ko, metti woon na ma trop nag, mais comme que ñaan nga ma bàyyi naa.
Jeex na, am na solo.
Te en plus de cela moom wax dëgg yàlla musuma def dara lu ma naqari. Donc vraiment grawul, bàyyi naa lépp.
Ku baax la, ku baax.
Bi ci des, c'est une information de taille boo xam ne dama la koy joxaale ko moom. Xam nga Jamilatu dafa doon déclarer ni dafa nekk en état de grossesse. Ñëw na ba ci salle bi fekk ma fa, xamal ma ni moom mësuta ëmb.
Jamilatu ëmbul. Muy jigéen tey de laa waaru nag.
Ma ne ko yow lii lan moo la ci jublu nga gëm naa ne ñi da ngaa ëmb? Mu ne ma woy, il fallait que ma def noonu parce que man ñeenteel laa, comme que dama war a wujje, il fallait que mu wut samay pexe yoo xam ne dama lay mën a posséder yow donga man la téye Vraiment nga sëyal la sëy bu rafet.
Monsieur.
Ma ne ko mais sëy bu rafet. Ana lu ci ànd ak i fen? Naan damaa ëmb, damaa i damaa lii, damaa ëmb, damaa ëmb di ci fen.
Ay dof dof ak a xeex ko xuloo.
La jaral nga naan damaa ëmb.
Tey laa waaru nag.
Ah, vraiment man loolu jaaxal ma, ma ni kii vraiment du nit. Ah, ñu ne déet na waay, mu tàmbali jooy.
Lu kay.
Lan la? Mu ne ma bon, feebar gi ma feebaroon ba tàqali koog sama sago. Bon, effectivement am na ci loo xam ne dëgg la, parce que bu mu feebaree effectivement feebar boobu dëgg la, parce que sëñ Modou Jingis moo ko defal ay ñaan, affaire bi daal di deñ. Deñ bu yàgg, mu continuer ak moom di lëre nit ñi, di wane ni moom dafa feebar ba léegi dafa tàqali koog sago.
Lépp ndax wujje doom. Tey laa joom man.
Alors ba mu demee ba waxtaan ak conscience am, mu xam ni def na erreur, mu xam ni moom affaire bi traumatisé na ko, mënatu cee génn.
Waaw.
Schéma bi mu tracé dem ba mënatu cee génn, mu ñëw nag baalu ma àq. Donc ba ma baalu àq, ma xool ko, elle était sincère. Mu génnee xaalis bu bëri jox ma, junni yu bëri, ne ma naa ko wàcceel kaamil ci kër gi, Yàlla baal ko, ñu baal ko, ay wujjam baal ko.
Alhamdulilah, jullit nga.
Jullit laa, ma baal ko.
Te yow macha allah sa xol dafa rafet.
Wallaay ndeysaan.
Quoi, comme que moo dem nag ba dellu si waat. Ah, alhamdulilah, bëgg jàmm. Ah, alhamdulilah, nañ ko ko may rek.
Tuutu jàmm jooju laa bëgg mu sax ci sama kër.
Wallaay.
Sama kër na mu meloon neex. Kër Alaaji ba ñëpp doon coow. Alaaji et ses femmes, Alaaji et ses épouses, ñëpp di ma waxtaane, di ma invité dans les plateaux de télévision, di ay journée de la femme ñuy honoré samay jabar. Ah, vraiment di ma invité man, di ma laaj lan mooy sama secret ba ma téye sama kër ci jàmm. Loolu laa bëgg mu dellu si waat et je suis prêt à tout. Je suis prêt même à offrir une fête boo xam ne dama leen koy defal, jënd ay teraanga indi ko pour rek waa kër gi bëgg kontaan, ñoom ñëpp ñu bokk ndey ak baay.
Waaye nag bala ñoo dem, sama jéeg bi nga xamante ni mooy aaw buuru këram, macha allah, di daal ko.
Yow yaa ngi animé rajo ba léegi?
Maa ngi rajo ba léegi alaaji.
Doo changé.
Nii danaa koy def. Waaw. Dégg li tey bii jéeg.
Ah,
Walaay soppeeku moo di daalinkoor.
déet waay, ku way lii?
Waaw. Xanaa Ayda Samb. Surtout Samba Jabare Samb bi la xale gawlo la.
Ay de Sàmba benn surtout Sàmba jabari Sàmb la. Ah, kii gawlo la, kii bu defee lii def na wàcc na.
Waaw, way rek, waaw, way rek lay def, macha allah.
Kon maa mi lay way lii.
Moom mi ngi noonu.
Ah, maa mi lay way. Ah, daalin ko maa mi yow lay way.
Déggal li
Daalin ko oh waay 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 waay, lii lan la?
tey bii jeeg. Walaay moo dis gor nag.
Ah waay, Aïda Samb, ah waaye kii dinaa ko décorer. Surtout Samba jabari Sàmb la.
Nee naa ko sëy suul rek yëngal kër gi.
Déedéet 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 déedéet.
Déedéet.
Voilà, léegi dama bëgg ñu waxtaan balaa ñoo àgg kër.
Waaw, dëgg la.
Xam nga Jamilatu, avant Jamilatu sax, mami dafa am doom di ma ko nëbb, doom jàng ca France pendant 20 ans. Waaw waaw waaw, mais nag la ma ko war a wax, wax naa ko ko, réglé naa problème boobu ne karaj ne kàcc.
Maami. Très bien.
Ñu ne déet na waaye Jamilatu neexate moom itamit ëmb gi mu doon déclaré amut, mësta ëmb, mësta ëmb, da doon fen.
La ilaha.
Yaa may dégg? Dof dof lu nga mu doon dof dof ci kër gi naan rab ay rabakay jinne, loolu dëgg la sax amoon na, waaye par la suite sëñ Modou Camara Jingis faj na ko.
Alhamdulillah.
Léegi nag ñëw na ba ci man, baalu na ma àq. Nee na ma yooyu yëpp ay feem la woon yu mu doon def pour wujje, pour man maa possédé ba kenn du ànd ak man, moom dong rek ak man dong.
Xoolal ma lii rek.
Baalu na àq, génn na ay junne ki junni, baalu na ma àq, ne naa ko wàcceel kaamil. Bon, garaawul, situation la, man jullit laa, baal naa ko.
Jërëjëf.
Kër ga situation bi xam nga ko. Yow yàgg nga fa, xam nga ci mon cousin.
Ay.
Alors léegi nag décidé naa may une grande fête parce que kër.